Yo, yeah, it's dead in this town.
Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat fii ak yéen ci seen télévision WFTV, di nuyu ñëpp, di leen gërëm, di ziar ñëpp nag, mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi ak di ñu seetaan ci télévision bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Dellu siwaat ak yéen nag ci tomb bi nga xam ne moom la ñu ubbi woon ci jamono yee passé, muy ci biir koor. Tey nag mbokk yi, ñu fas yéene waxtaanee ki nga xam ni waajal na boppam ba dugg ci biir weeru koor wi, Yàlla dogal muy maarasa, muy mu maarasa weer wi. Léegi yan la war a bàyyi xel bu baax a baax yi nga xam ni ci biir koor gi la bokk, ca amaana ay ayib wala ay rëcc-rëcc, ay yàqu-yàqu mën nay am ci biir koor gi, ak nan la ko war a réparer. Benn bu ci nekk itam lan mooy taxawaayam ak lan moo ciy wàccuwaayam, yan lañu war a moytandiku ci biir koor gi ba nga xam ni koor gi doo am benn jafe-jafe, waaye na ko boroom bëggee aussi mën naa demee noonu. Am na ci yoo xam ni nit ki moo koy sabab loolu boppam, am na ci yoo xam ni ci biir sabab lay juddoo, waaye am na ci yoo xam ni day dab nit ki ca du doon tayeefam, du doon bëgg-bëggam. Tey nag ñu ubbi bunt boo xam ni Yàlla na ci képp koo xam ni day soobu ci biir weeru koor mu xam ko, mais dañuy def rek benn introduction bu ndaw ca mooy tamhiid, ci fàttali tuuti rek ci li nga xam ni woyoon na ci suñu njàngale bu njëkk boobu. Fi ñu ciy tàmbalee nag mbokk yi mooy li nga xam ni moo di koor. Mbokk yi, waxoon nañu leen ni koor mashruiyatu sawm mi ngi ñëw ci alquranul karim. Yàlla suñu borom moo wax ni yéen jullit ñi, farataal naa ci yéen koor ni ma ko faraatalaa woon ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. Li ma bëgg nag mooy su ngeen génnee ci koor gi ngeen jëlewaale ci meññatum ragal Yàlla. Kon objectif principal koor moo di ni ragal Yàlla. Nan la nit ki di def nag ba am loolu? Jotoon nañ cee waxtaan, ubbi woon ci ay bunt. Waaye na nga xam ni daal yow miy woor, na nga xam ni koor bari na ay xeet. Am na lu ñuy wax koor, mooy koor gii ñu xam muy weeru koor. Am na koor goo xam ni kooru ngàtt nga lañ koy tuddee, comme li ñuy weer ci woor ci weeru sawaal wala ñu di ko woor ci Shaaban. Am na koor goo xam ni dañu koy kafaara ak ngiñ. Am na koor goo xam ni dañu koy kafaara nizër. Am na koor goo xam ne dañu koy kafaara li ñuy wax izhaar, ca mooy ki nga xam ni dafa am baat yu mu waxanteeg jabaram ba jabaram léegi araam ko, mu bëgg a dellu si waat nag ci jabaram boobu pour mu nekkaat soxnaam. Am na koor goo xamante ni moom moo koy war, ca mooy li ñuy wax izhaar. Mbokk yi, koor yooyu yépp nag bi ci nekk farata ca nga xam ni moom la suñu boroom tudd ci alquran muy farata ji, mooy koor gi nga xam ni mooy weeru koor, ca mooy shahru ramadan. Mu wutal ko waxtu wi ñu ko war a def ak bis yi, mooy diire bi ci boppam ci jamono yi mu war a doon, ca mooy bu jant bu wee bi bu fajar gi fenkee ba keroog jant bi di so, wan weer la war a doon, ca mooy weeru ramadan. Te itam at mu nekk benn yoon lay ñëw. Kon dafa taxdiit bu baax a baax jamono yi muy nekk ak waxtu bi nekk ak ni ñu koy defee, nan la ñu koy defee, mooy al imsaaku anil akli wa shurbi wa jami al muftaraat. Bi ci jiital mooy yéene. Mbokk yi, mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ni nit ñaa ngi koy def, suñu boroom digle ko, bi ci jiitu mooy yéene. Jaamu Yàlla du mat mukk lu dul ni nit ki dafa jiital yéene. Yéene mooy lan? Mooy intention. Intention bi nga xam ni moom ngay amee bala ngaa dugg ci biir liggéey bi, liggéey bi ngay liggéey. Ca mooy indama tashra fi ay amalin kaan, liggéey bu man di doon bala nga ciy dugg am na loo fas ci sa xol ni loolu moo ma tax a jóg. Yéene nag mën naa bañ a nekk mbokk yi lu ñuy wax nit di ko dégg. Jarut ngay wax naan yéene na maa woor weer wi, yéene na maa woor fanweeri fan ak yu mel noonu. Waaye il suffit nga fas ci sa xol ci ni man kat suba du ma lekk du ma naan ba keroog jant bi di so. Ca li tax ma di ko def moo di ni damaa bëgg a jooxe ndigalul suñu borom bi di koor. Loola dañ koy tuddee yéene. Yéene kon mooy pas-pasub xol.
Mën nga ko bañ a tudd ci sa làmmiñ, waaye na fekk nga fas ko ci sa xol. Boo dee julli, yéene jooju moo la ci war. Boo dee jàpp moo la ci war. Boo dee génne asaka moo la ci war. Boo dee aji màkk moo la ci war. Mbooleem jaamu Yàlla yi, intention boobu moom nga war a jiital. Ca intention boobu mooy lépp solo mbokk yi, parce que dañuy wax ni l'intention veut l'action. Kon jëf lu mu rëy rëy rëy, intention bi ngay am bala nga cee dugg moo ëpp solo jëf jooju. Kon illa bi tax ñuy yéene tamit mën nañ koo tudd. Kon yéene sart la ci bépp jaamu Yàlla boo xam ni dañu koy def. Te itam ñàkk yéene mën naa yàq koor, ndax gépp koor goo xam ne nit ki daf cee dugg ci dugalaale wu ci yéene, koor googu dañuy jàpp ni koor ga matul. Kon koor gi du mat mukk lu dul ni yéene moo ko jiit. Kon nag bu ñu nee weer wi feeñ na, moo xam gis nga ko wala ki ko gis doy na la, wala fanweeri fan yi saxbaan yi mat na ñu dëppoo ci, na nga fas ci sab xol. Soo ko munta tudd ci sa làmmiñ sax, nga fas ci sa xol ni man kat kon suba fas yéene na maa woor, tayit weer wi lépp laa fas yéene woor, nga bañ koo xàjjale. Su fekkee dugal nga ci biir yéene jooju, mën naa matale weer wi lépp ba mu mat. Su fekkee nag dangaa berante yéene gi, nga xam ne da nga ni yéene na maa woor suba rek, kon bu suba jeexee ca ginnaaw suba sa da ngay fasaat. Kon li gën mooy pour nga bañ koo fàtte, yéene ji nga matale ko ci fanweeri fan yépp mu mat benn yoon mbokk yi. Al imsaaku mooy nga bàyyi moytandiku yi ma lay bëgg a wax nii. Moom nag mooy li nga xam ni moom la ñu ko fas yéene waxtaane tey ngir mu topp ci suñu waxtaan wi jàll. Lan mooy al imsaak? Bàyyi mooy lan? Bàyyi lépp loo xam ni lekk la wala naan wala lépp loo xam ni day indi lu yàq koor. Loolu nag bokk na ci li ñuy wax al muqaddamaat, ca ñu baree baree bari du ñu ko bàyyi xel. Ca mooy woor ba pare di flirter ak sa soxna, moo xam lu mu man di doon nag. Am na sax ñoo xam ne dañuy wax naan yonente bi jaaroon doon na fi def naan yooyu yépp mbokk yi ay wax rek la. Li ëpp solo mooy ñu xam ko mooy muqaddimaat yooyu, lépp loo xam ni mën naa yoor nit ki ba indi ko ci lu yàqu kooram, loola daf ko war a moytandiku. Ca ku nekk xam na ni préliminaire yooyu, maanaam njaalbeen yooyu nga xam ni moom ngay séq ak sa soxna, moo xam ni da ngeen di foo yéen ñaar, moo xam da ngeen di raay wala fóon lay doon wala lu man di doon, yooyu yépp mën naa indi ci yow loo xam ni man am na lu mën a génne ci yow loo xam ne mën naa yàq sa koor. Kon yooyu dañ koy war a moytandiku. Naka noonu moo xam sa soxna la, moo xam beneen jigéen bu man di doon la, wala boog image booy seetaan la, wala son la sax boo xam ne da nga koy déglu, wala boog nga toog ci sab lal wala nga tëdd ci sab néeg jël sam xel wékk ko ci di sëy ak jigéen, wala ngay foo ak moom, wala ngeen di flirter, wala lu man di doon, yooyu yépp boo ko teeloo ci sam xel, na nga xam ni bokk na ci li nga xam ni mën naa waral sa koor yàqu. Ndax bokk na ci lii sabab am lu génnee ci yow, ca bu dara génnee ci yow bu boobaa mbokk yi day gën a garaaw. Ndax li ko gën a garaawal mooy bu boobaa dafa mel ni yaa tey dog sa koor yow, dafa mel ni da ngaa tey dog sa koor. Ca koor su fekkee da ngaa woor am njuumte lu la dab ba koor gi dog, bu boobaa mën ngaa fay yem ci benn bis. Waaye bu dee da nga koo tey nag, bu boobaa da ngay woor ñaari weer yoo xam ni moom ngay fayee koor googu mbokk yi. Da ngay woor weer woo xam ni moom ngay fayee koor googu ngir man ko remplacer, ca mooy kafaara ngay def. Bu ko defee kon mbokk yi, ginnaaw bi yéene ji jàllee, imsaak bi dugg, na nga moytandiku lépp loo xam ne luy dugg ci sa gémmiñ lay doon. Waxoon naa lekk ak naan, waaye yeneen xeet yi ñuy jëfandikoo, looy fóon lay doon wala looy tux lay doon, moo xam saxar la, moo xam lu mën di doon loo xam ni dafa mën a dugg ci sa biir, moo xam say bakkan wala fu mu mën a jaar dugg ci sa biir, dañuy jàpp ne loolu day bokk ci li dog sa koor. Moo xam looy pikiroo la, moo xam leneen lu mu mën di doon. Kon yooyu lu jara moytandiku la mbokk yi. Beneen bi ci tege mooy xukmu zawmu, ca mooy atey koor. Atey koor mooy farata la, waaye ki nga xam ni moom moo nekk sart ci kawam pour mu woor mooy koo xam ni la ca jiitu mooy ne day nekk ab jullit. Ngir koor gi ci boppam war la, il faut nga nekk d'abord ab jullit. Al islam, il faut nga nekk ab jullit. Ab jullit mooy lan? Mooy il faut nga seede baat yi nga xam ni mooy di ni li ñuy wax kalimatu shahada, ca mooy ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, nekk ab jullit. Bu boobaa koor gi war na la. Beneen bi ci tege mooy al aqlu, nga amee am xel. Ndax lislaam danañ ko teggi ci képp koo xam ni amutum xel, wala boog moment bi muy dafa am jamono yoo xam ne day tàqalikoo akum xelam. Kon boo tàqalikoo ak sam xel, loolu waroon ci sa kaw daf lay wàcc ba keroog sam xel di dellusiwaat. Moo xam nag crise bu lay dal la, moo xam feebar bu lay dal la bu man di doon, moo xam da ngay daanu ay rab, ay mbir wala lu man di doon, moo xam looy jëfandikoo la ba mu lay tàqaleek sa sago, moo xam da nga koy lekk wala da nga koy naan wala lu man di doon, wala boog sa nature la yow ci sa bopp yàlla moo la binde noonu. Waaye saa yoo tàqale koo ak sam xel, charte ak dogali lislaam yooyu day tegg ku ci sa kaw ba keroog sa xel mi di dellusiwaat. Ndax mbokk yi, lislaam boroomum xel lay waxal. Ndax li mu lay sant daf la koy natt, da koy natt ëllëg. Ci natt gi mu koy natt faw mu teg ko ci ni yow acte bii bi nga koy def yaa ngi ak sam xel, yaa ngi tamit ak sa liberté bopp. Moo tax bu fekkee dañ laa forcer ci yenn yi ba nga def ko sax, l'islam du la topp ci loolu ñu la forcer, ndax day jàpp ni àndoo ak sa sago jamono yi nga koy def, waaye dañ la cee forcer. Amaana sa bakkan lañ ci bëggoon a jël, wala teg nañu la métit woo xamante ni dem nga ba mënatoo koo muñ, te loolu rek moo ko mën a fay, ca mooy nga génn ci loolu. Boo defee kon l'islam day bàyyi xel ci bu baax a baax a baax àqlu boobu. Looloo tax su nekkee xale la, moment bi muy toll pour mu di ko bindal bàkkaar wala muy waral ci moom yenn yi, day xaar ba nga xam ni majeur na, te itam àgg na ci jamono yoo xam ni moom mën naa saytara am xelam, maanaam mën naa yilif na am xelam, te it mën naa choisiral boppam lu muy def ak lu muy bàyyi wala lu muy bëgg ak lu muy bañ ci conscience tranquille. Beneen bi ci tege mooy ñu war koo bàyyi xel bu baax baax albuluux. Albuluux mooy nga mat. Ca bu dee jigéen mën nañu koo natt ci 13 at jàpp 14 at, bu dee góor ñu jàpp ko ci 15 at jàpp 16 at. Te mooy mbooleem alaamaat mandarga yi war a feeñ ci nit ñu xam ni kii mat na góor mu feeñ ci yow, wala boog mu war a feeñ ci jigéen ñu xam ni kii mat na jigéen. Yooya mën nañu caa lim ni ko lislaam di limee ki nga xam ne dafa dem ba yàgg baatam soppeeku, ca loolu xam na ne dinay dab nit, moo tax des fois dañuy bàyyi lool. Waaye mu dem ba nga xam ne sax na karawu poqtaan wala mu sax karawu naq, wala boog muy yëg bànneex bu dee ci gu góor ki wala ku jigéen ki, wala boog ku jigéen ki di gis baax, bu boobaa dañuy jàpp ni moom mii kat mat na jigéen bu dee jigéen la, mat na góor itam bu dee góor. Te itam su àggee foofu lépp loo xam ni l'islam teg na ko ab jullit, day jàpp ne teg na ko ko moom itam daf ko war a mottali, ca mooy albuloo. Kon mën nañu ko lim ci 14 at jàpp 15 at, parce que am na ñoo xamante ne ni dañuy amee li ñuy wax précoce, dañuy teel a mat jigéen wala boog ñu teel a mat góor. Loolu nag moo tax ñu di ko xayma ci 13 at jàpp 14, ndax jigéen ñu bari bu ñu duggee ci seen 13 at jàpp 14 dañuy gis baax. Góor ñu bari bu ñu amee 14 at jàpp 15 da ngay gis ni dinañu yëg bànneex, soit dañu koy gént, ci gént la leen di ñëwee, ñu yëg ni ñoom ñii kat bi ñu yeewoo am na lu génn ci ñoom loo xam ni yëg nañu bànneex boo xam ni wuute naag bànneex bu ndaw bi ñuy wax. Kon koo xam ni nag lii am na ci moom, koor war na ko su fekkee ngant yi may bëgg a lim dalu ko. Bi ci njëkk mooy li ñuy wax feebar, maanaam mu doon koo xam ni yii yépp daje na ci moom, kon war naa woor, waaye nag dafa amee feebar boo xam ni moo dox diggante moom ak koor, wala boog dafa nekk ci tukki boo xam ni tukki bi ànd naa coono boo xam ni dox na diggante moom ak koor, wala boog mu am ci nganti àdduna yi ngant loo xam ne dab na ko ba mën a dox diggante moom ak koor ca muy lu wér. Moo xam feebar la, moo xam gàllankooru ñàkk a nekk ci sagos boppam la, wala ñàkk a nekk ci liberté boppam la, wala gàllankoor goo xam ne lu koy dikkal la ci temps en temps wala fu mu mën di doon. Bu boobaa dañuy jàpp ni kon moom loola mën nañ koo teggi ci moom, waaye nag bu boobaa teggikuwul ci moom totalement. Kon saa yu ko manee ci biir weeru koor wi day dab, su fekkee dem na ba ci biir weeru koor wi jeex ca mënu koo tamit, dafa war a fay bu boobaa, ca mooy yaqdi al ayam al madiya. Bu nekkee ci Malik gi nga xam ne moom lañ ko dégg nag, Mooy imaamu Malik nee na maanaam ndaw ca mooy tout tànk bi nga xam ni mën naa woor sax, mën nañ koo digal muy woor ca ñu bañ ko koo forcer, ndax loolu am njàngala la waaye tàmmal la goo xam ne bu ko tàmmee mën na caa jóge, bu ëllëgee kenn du ko soññ ci koor ba dina wooral boppam. Mooy déggin bi mu am ci Yàlla fi mu wax ci alquranul karim wa ala alladina yutiquunahu. Boroom xam-xam yi ëpp nag dañoo contre Malik foofu. Ñoom dañoo wax ni wa ala alladina yutiquunahu, ñi muy waxal mooy ñi nga xam ni dañoo dem ba àgg ci mage foo xam ni mënatuñoo woor, wala néew kattan dab leen goo xam ni mënatuñoo woor. Moom nag moom bi mu ñëwee moom Malik dafa wax ni wa ala alladina yutiquunahu, bu dee ndaw li li mu wax mooy ki nga xam ni ita maanaam amul tu taaxab mën a woor, énergie mën a woor amu ko, dinañ ko teggil li nga xam ni moo di ni koor googu, waaye nag du tax koor wàcc ko ci waxtu woowu bu fekkee dafa war a woor. Moo di ni su ko mënee fay daf koy fay, bu fekkee ku feebar la bis bu demee bu wér itam daf koy fay, diggante bi bu ci manee daf koy fay. Léegi nag moom dafa jël wa ala lazina yutiqunahu tekkee ko ci li nga xam ni moo di ni moom la boroom xam-xam yi wax ni tey jii ki nga xam ne dafa woor dem ba ci biir weeru koor wi benn bis mu juum lekk. Imam Malik nan la ko gisee? Imam Malik dafa wax ni bu fekkee dafa juum ci biir weeru koor wi lekk wala mu naan, bu boobaa dañuy jàpp ni dafa juubu, waaye nag day continuer weer woor bis bi ba mu jeex mu fay benn bis. Mboolem boroom xam-xam yi ci des nag ñi ci ëpp li ñu wax mooy dañu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni su fekkee da ngaa lekk wala nga naan ci njuumte ci biir weeru koor benn bis, bu boobaa Yàlla moo la leel, Yàlla moo la jox nga naan, da ngay continuer bis booba ca doo fay. Moom nag dafa wax ni continuer bis boobee ca doo fay bi Yàlla ne maanaam ki nga xam ne dafa juum wala boog dafa def ci yëgut, moom atteewu ko ki nga xam ni daf koo wóorut rek yem ci, maanaam dafa dog rek bàyyi noonu, ndax nee na fay gi wala boog ñàkk a man gi li mu lay wàcce mooy wàcce na la bàkkaar bi, moom la Yàlla wax, bàkkaar bi la ci waroon a tag wàcce na ko, waaye nag bis bi nga waroon a woor wàccewu la ko. Ñeneen ñi ci des nag dañoo wax ni wàcce na la bis beneen bi nga waroon a faye, waaye wàcce na la bàkkaar bi nga xam ni moom nga ci waroon a jëlee. Kon ci ñaari déggin la, waaye ñun ngiru Malik mi ñu nekk nga xam ni Afrique gi féete soowu jant moom la ñuy woy, ñun ñi nga xam ne surtout ñun ñoo nekk ci turuq yeeg yooyu, li ñuy dëppoo moo di ni bu fekkee da ngaa lekk ci bëccëgu weeru koor wala nga naan ca teyoo ko wala nga juubu ca teyoo ko, bu boobaa da ngay continuer bis booba ba mu àgg, bu weer wi jeexee da ngaa war a fay benn benn bis boobu nga xam ni da nga koo jumal. Léegi nag ñu ñëw ci mufsidaatu saw. Léegi nag yu baree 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 bari mi ngi am ci biir weeru koor, nit ñi war koo moytandiku bu baax ndax dafay ayibal wala day yàq seen biir seen koor. Yow mi nga xam ne yaa ngi woor, na nga bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ni boo wooree ci biir koor gi, boo bàyyee sa yéene, moo ne boo nee maanaam li ma yéene woon a woor ci weer wi lépp bàyyi naa ko, ñaari fan rek laa ci yéene woor léegi, dañuy jàpp ni sa yéene jooju day dagg. Ca yéene ji bu yàqoo sa koor ci boppam day yàqu, lu dul ni da ngay fasaat yéene. Bokk na ci li koor itam ñàkk yéene, ñàkk jiital yéene, ndax yéene ji dañ koo war a fanaanoo, waaye nag bu ji weer wi feeñee rek mën nga koo def, ba keroog fajar mën nga koo def, ba keroog ngay jàpp sa koor itam mën nga koo def. Waaye nag bu ko boo duggee ci biir bëccëgu weeru koor wi ba yàgg nga dabaatal ni man kat yéene moon waaye léegi yéene naa, dañuy jàpp ni bis boobu moom wóoroo ko, bokku ci, kon da nga koo war a fay. Bu ko defee bu bis boobee jàllee nag, balaa beneen bis baa dugg na nga dugal yéene bu weer wi jeexee, ca mooy bu ñu woree nga fay bis boobee nga xam ni yéene woo ko woon, ndax boobu da nga koo war a fay. Bàyyi xel itam ci nii bokk na ci liy yàq koor dara génn ci yow, ca waxoon naa ko, loolu dama koy feddiliwaat rek, moo xam ci lu man di am, loo xool la wala loo xam ne da ngaa jonjonte ak moom, comme foo moo xam ne dox na sa digganteeg sa soxna wala mu dox sa digganteeg jigéen, wala loo xam ne da nga koo seetaan, wala loo xam ne da nga koo déglu, wala boog nga dem ba ci biir weeru koor yow jigéen gi nga yëg ni yow kat gis nga baax ci biir weeru koor. Kon Saa yoo gisee baax ci biir weeru koor bi, na nga jàpp ni sa koor ge foofa la yem ba keroog mbaax ba di jeex nga doog a continuer. Bis ya nga ca am na nga ko compter nu mu toll, bu weer wi jeexee da nga koo war a fay. Loolu na nga ci bàyyiwaale xel. Na nga bàyyi xel itam ci nii li nga xam ne mooy yàqu koor itam am na ci loo xam ne du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan rek, leeral naa ko léegi. Waman akala naasiyan aw sariba, képp koo xam ne dafa lekk wala mu naan ci fàtte, bu boobaa daf koy fay ci ngirum imaamu Malik, bis ba lay fay, waaye du tere day continuer kooram gi ngir sàmmonteeg teggi na wooru weeru koor wi ngir bañ a lekk. Ndax bu continuer lekk wala mu naan rek day mel ni kon moo ko def exprès, ndax dafa bëggoon a lekk bëgg a naan, loolu la ci moytandiku. Looloo tax képp koo xam ne nag ci biir weeru koor lu mel ni waccu daf la cee dab, ñaari atte moo ci am. Su fekkee yow yaa loojul sa bopp pour waccu, maanaam waccu gi yow yaa ko tey, bu boobaa dañuy jàpp ne yow da ngaa yàq sa koor, da ngaa war a fay bis. Bu fekkee nag waccu bi daf laa dab nga xam ni mënoo koo téye, bu boobaa dañ lay tegal ñaar, dañ naan la na nga fexe ba waccu bi bu ñëwee ba agsi ca sa làmmeñ bu mu dellu si waat ci sa biir. Soo ko delloowaatee ci biir rek bu boobaa dog nga sa bis boobu, da nga koo war a fay. Waaye nag su génnee ba ci sa làmmeñ nga génne ko ci biti, bu boobaa dañuy jàpp ni koor googu yàquwul, ndax defoo exprès bi pour mën a waccu. Waaye nag su fekkee daa ñëw itam waccu bi daf laa not wala yaa ko defal sa bopp, waaye ñëw na agsiwul ci sa làmmiñ waaye ci sa bëli rek la yem delluwaat, bu boobaa dañuy jàpp ni ba léegi génnagul ci biti. Li ñuy bañ daal mooy mu génn ba foo xam ni man nga koo waccu ci biti mu génn ci suuf, nga obligé delloowaat ko ci biir, bu boobaa dañuy jàpp ni da ngaa lekk, wala bu dem ndox la dañuy jàpp ni da ngaa naan. Am na leneen nit loo xam ni day dal nit ñi ca nuroog waccu ca du waccu, ca loolu day yore attem waccu, te loolu luy génne ci mbàquk doomu aadama la, loo xam ni boo ko bu génnee ba ci sa gémmiñ, sa làmmiñ bu ci jotee day mel ni asib lay saf. Ca loolu mooy comme décomposement bi nga xam ne mooy am ci mbàqu doomu aadama ak sa pancréas beeg ak lu mel ni rein yi nekk ci sa biir, ndox yooyu nga xam ne wala liquide yi nga xam ne moom la ñuy sereti wala moom la ñuy paccal ci sa biir mbàq pour mu mën a reesal sa ñam. Yooyu noonu des fois da cee am yoo xam ne day féey ci kaw wala mu rëcc ba génneet sa gémmiñ. Bu boobaat yooyu atteb ki nga xam ne day waccu moom lañ la koy atteel. Su dee ñëw na ba àgg foo xam ne dafa war a génn, génne ko ci biti, tafli ko ci suuf, ndax soo ko delloowaatee ci biir dañuy jàpp ni da ngaa dog sa koor. Waaye nag bu agsiwul foofu nga xam ne dafa ñëw ba foo xam ne dafa delloowaat boppam ca maanaam mënoo ko woon a génne ci biti, bu boobaa dañuy jàpp ni dara waru la ci koor googu. Kon nag mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni indi woon nañu ko ci benn ci yi nga xam ne dana yàq bi koor. Kon yow mi nekk ci biir koor gi na nga sàmmonteeg loolu. Bu ko defee kon mbokk yi, bala ñoo daanee rek dinañu joxe numéro téléphone boo xamante ne nii su fekkee am na koo xam ni am na lu mu bëgg a laaj ci yi nga xam ne moom la ñuy wax ci biir weeru koor wi, ci attey koor yi koor di bañ, yi koy yàq ak yi koy defar ak yi ñu ci gën a taamu, wala boog mu ak bëgg lu ñu ko gën a leeral ci biir weeru koor, mën naa jokkoo ak ñoon ci numéro bi nga xam ni incha allahu taala dina feeñ ci écran bi ngeen di ko gis, ca mooy 77 134 52 08. Incha allahu taala soo ci joxee ay laaj dinañ ko bind, bu ñu dellu siwaatee incha allah liñ ci mën a leeral dinañ ko ci leeral, yi nga xam ni xam nañ ko, yi ñu xamul ñu jéem a dem ci téere yi pour gëstu ko, pour jéem cee indi ay tawdixaat ca mooy ay leeral. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ballo ak ñëpp cay bal ak ñëpp, rawatina ñi nga xam ne suñuy fan lañu di ñu seetaan ci YouTube bi wala ñu ñuy seetaan ci WFTV. Di gërëm suñu caméraman réalisateur, ñi ngi koy gërëm sëñ Cheikh. Ñi ngi gërëm tamit mboolem équipe bi nga xam ne moo di équipe WFTV nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba mën a sot. Seen mbokkum taalube Maam Thierno Birahim, aqulu qawli hasa wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Yo. Yeah. It's dead in this town.